Alhamdulillahi xaqa xamdi, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw sant borom bi, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme nuñ ko baaxee woon ci bés bu nekk ci bésu weeru koor, ñu fàttalante benn xadis boo xam ne jullit bi dana ca dolleekoo ci xam ngëneel ak wàccuwaay li nga xam ne mooy koor. Tey dañuy jël xadiisi Abi Saidin al-Xudri radiallahu anhu, mi nga xam ne mi ngi saxiixu Buxaari. Xaala, mu ne: sami'tu nabiya, dégg naa yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yaquulu, muy wax: man saama, képp koo xam ne woor na, yawman, benn bés, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, walte Yàlla rekk tax, nee na baada allahu wajhahu, nee na Yàlla dana sorel xar kanamam, jëmm jooju dana ko sorel, anin naari, ci safara, 70 xarifa, 70 at dana ko sorel jëmmam ci safara. Mooy dana sorel jëmmam doxub 70 at, Yàlla dana sorel jëmmam jooju ci safara. Kon lii day wane màggaay bi nga xam ne koor am na ko, ndax lii ci naafila rek la te yonent bi tudd ne safara nii lay soree jëmm, nii lay sorelee jëmm nit ki ci safara. Waaw, kon naka su fekkee la Yàlla faratal la ci moom mu taxawee ko? Léegi nag jëlal 70 di benn bés, soo wooree 30 fan, jëlal 70 nga darba ko ci 30 fan, nga jël 70 multiplier ko par 30, su boobaa dana la jox 2100 années la lay sorelee safara. Te borom bi day wax: fa man zuxzixa anin naar, képp koo xam ne sorel nañ la safara, mu teg ci rek wa udxilal janna, dañ lay dugal àjjana, te ñu dugal la àjjana. Kon koo xam ne sori na safara mooy jege na àjjana, ndax ñaari dëkkuwaay yooyu ñoo fa am. Kon xadis bi day wone dayob koor, day wone dayob koor. Ba pare beneen dayo bi mooy Yàlla wax ne laylatul xadri, am na ci guddi goo xam ne ñuy tuddee laylatul xadr, mu ne xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer, junniy weer moo ko gën. Nga xam ne junniy weer suñ koy calculer dana doon daanaka 83 ans ax ay weer, lu jege 4 weer dana ko def. Kon benn koor dinga ci soree nii safara, waaye ci benn koor gi ngay xam ne moom ngay woor daje ci guddi laylatul xadr, daal di ciy jëlee mel ni ku taxaw 83 ans di ko jaamu Yàlla. Te xam nga ne yow dund ba 83 ans ci ku gudd fan la ci ñun. Waaw, bu la Yàlla mayee nga fekk ci 2 at, 3 at bu 10 at, tey boo ci fekkoon 10 at nga woor ko tombeex laylatul xadr, dëppoo ci laylatul xadr, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na suñu boroom sax moo wax ne kooku daa mel ni taxaw moo gën junniy weer. Kon 83 ans boo ko multiplier par 10 ans yoo fekkee koor, day mel ni dund nga 830 ans. Loolu xam nga ne moom ña ko daan dund mooy ñoom maam Aadama, ñoom maam Aadama ñoo daan dund dund gu toll noonu. Kon Yàlla bu la mayee nga fekkee weeru koor, noflaay amu ca. Weer la boo xam ne weeru promotion la. Buñ demee ba 10 fan yi des nag, ci la guddi laylatul xadr nekk. Nit ki war a wodduwaat bu baax, koddaaywaat bu baax, jël nelaw simmi teg fale, jël noflaay teg fale, daal di jublu boromam ngir jot xéwal yi nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci guddi gi. Ñu bañ a fàtte tamit tey la bésub àjjuma, te mooy bés bi gën ci bés yi. Yàlla ak malaakam yi dañuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ne yéen waay gëm yi, dee leen julli ci yonante bi. Kon Yàlla daa bëgg waa asamaan ak waa suuf yépp takkoo di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi nee na képp koo xam ne day julli ci man, bari lu muy julli ci man.
Jël journée bi yëpp sax def ko ci julli ci man. Keroog ba muy wax Ubay Ibnu Kaab ngëneelu julli ci moom, da ko cee tegal ne ko ci idan tukfa hammuk wa tughfar dambuk. Ne ko boo defee jut foo toll di julli ci man, jël sa journée bi yëpp di ko julli ci man, nee na bu boobaa Yàlla say tii sax say njàkkare yëpp la lay fegal. Loo jaaxle, jaaxle gu la mën a dal ci àdduna, yëgal ne julli ci yonent bi da koy dindi. Waaye tamit bàkkaar boo mën a am, xamal ne julli ci yonent bi day far ay bàkkaar. Kon ñu ngi lay soññe ci bés bi nga xam ne mooy bés bi gën ci bés yi. Yonent bi digle nu, sant nañu, ñaax nañu ci ñuy julli ci moom. Wa hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.